Su ma ne man bëgguma Ousmane Sonko, ñu bëri duñ xam, mais ci kanam la ñuy xam. Ousmane Sonko moo raw tool bu ñor nga dugal fa golo. Ni muy def tool bi, noonu la Ousmane Sonko di def réew mi. Non, sérieusement, bul fàtte ne Ousmane Sonko jàngal na ndaw ñépp ñuy saaga gor ñi, di leen xas. Bul fàtte ne supporter Ousmane Sonko léegi da nga koy defee ci saaga nit, ci uññi suturaam. Pangel Ngol dafa joxe woon idéem, gars yi nekk fu ne ci àddina jël seen crédit di woote, di ko rusloo en direct, di ko ko def. Noonu leen koy defee ñu baree bare. Ousmane Sonko, déglu nga waxam bi passé, mu ne bu manifestation amatee, bu ngeen demee seen kër yi fekk fa xaalis, te yow mënoo am 1000 francs, ñu gëm loola ne man tey ministre Cheikh Ahmed, boo ñëwee suma kër 10 millions fi, doo bëgg manifestation am. Ba pare daf ko def, woote waat manifestation ajuma. Ndaw yu bari ñu ngi naan dëgg la, xaalis baa ngi seen kër.
Kon manifestation bi presque loolu ko tax a jóg.
Maanaam dafa am lu mu doon préparé ndaw ñi. Xam nga dama leen ne Ousmane Sonko ci réew mi moo raw gol tool bu ñor nga dugal ci golo. Mais wax jooju tey, beneen manifestation bu amee, yow mënoo am 1000 francs te nga dëkk ci dëkk bi, gënuma la, may dawal 4x4, ñu gëm loolu ne suma kër 100 millions fi. Manifestation bu amee, police attanut askan wi, ñun mënuñoo dajaloo dem fa pour 100 millions yi. Bul fàtte ne alal jaral na doomu aadama mu rey mbokkam. Alal jaral na doomu aadama mu dugg ci géej gi dee fa. Alal jaral na doomu aadama lu ne. Nga nekk ci réew mi nag, manifestation am, police yi jaju ñëpp, ñu ne la yow sa kër xaalisam fa, doo ko def. Violence boobu yee na ko ci boppi ndaw ñi. Ñaareel ba, wan na nit ñëpp ne Macky Sall mortel moo tax nga mën a jàkkaarloo ak moom. Mortel. Léegi bu dee amee, kan la? Macky Sall wala ki woote mortel? Beneen bi, Ousmane Sonko ci boppam, ñetti nit la soxla te ñoom lay communiquer toujours. Mooy ki mere Macky Sall, ki xamu dara, ki yeewuwut. Ñetteel bi mooy ku ñàkk. Xam nga ku ñàkk rek tooñ nga nit ñi, parce que boo wootee ñu ne da nga soof, boo ñëwee ñu foog ne da nga am, da nga wut si loo am. Ñàkk dafa métti. Ousmane Sonko ñii rek lay waxal, mais intellectuellement Ousmane Sonko waxam du cohérent. Bu waxee lii tey, da koy soppi suba. Bu la tuumaalee amut suite, da ko fay teg, jàllaat ci leneen. Intellectuel yi mënuñoo ànd ak moom. Xoolal réew mi, demal Touba, ñan ñoo fa am solo dëgg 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 di derete Serigne Touba xaqan te merewuñ Macky Sall dem ci Sonko? Waxuma amul de, dama ne ñan la. Nga def ko Tiwaawoon, def ko Medina Baye, def ko kër diine yëpp, def ko ci église ba, def ko ci intellectuellement ku jàng ba xam réew, xam nu muy doxee te merewoo Macky Sall dem ci Ousmane Sonko, kan la? Mais ñi koy déglu ñu bëri xamuñ nu mu demee, xamuñ sax. Dañ la naan Sonko lu mu wax dëgg la, jaay neen géej gi, mais kan leen ko jaay? Ndax den ko doon natt par mètre? Xamuñ. Mu ngi mel ne waa ji ñëw rek toog ci jumaa ji, sëriñam di jàngale, mu afale, mu ne ko nuyul jumaa ji, mu gestu ne salaamaaleykum. Xamuñ sax nan leen jaayee géej gi leen Sonko wax. Donc pour wan la ne li muy yàq dafa bari. Ñaareel ba tegu ci, tey Ousmane Sonko manipulé na ba nguur moo daan sosal opposition, mais léegi mooy sosal nguur gi, nguur gi di weddi. Ñu ne ab baadoola mën naa sax di tuumal as gor, waaye as gor mënta sax di weddi tuumal baadoola. Ñaareel ba, Ousmane Sonko fexe na ba tey mu ngi liggéey xaalis ci askan bi te askan bi xamuñ ko. Lim leen di laaj yëpp ñu koy teg di ko joxe. Ban réalisation la Pastef def ci réew mi? Léeg-léeg ñu dajaleel monsieur Touré, ku nekk gendarmerie ñu formé la, nga def fa njuumte ba gendarmerie génne la, ñu ne la yaa baax, gendarmerie baaxul. Loolu saaga institution la. Ça veut dire que monsieur Touré rek mooy gendarmerie bu baax ci mboolem gendarmerie Sénégal. Ousmane Sonko loolu la wax. Ñu dajaleel ko. Moment boobu ñu koy dajaleel, bul fàtte ne incubateur fi ñuy dugal liir pour mu mën a màgg bariwul Sénégal, jënduñ yóbbu ci hôpital. Acte social yi Pastef musuñ cee def. Ousmane Sonko am na tool yi ñu koy bayal ay Mbàkke, di ko dajaleel xaalis di ko jox. Léegi dem neen ba def ko njël sëriñ si la bëgg a concurrence. Maanaam tey ñi mere sëriñ si yëpp dañ koy jàpp ne mooy sëriñ. Léegi loolu mooy dévaloriser sëriñ, maanaam wane ne sëriñ du dara. Ba tey Ki jaar ci yoonu lislaam ba mérito ñu takk la ngir barkelu ci yow, Ousmane Sonko am na mérite boobu. Simple inspecteur domaine, benn expérience boobu rek la am ci àddunaam, fa la liggéey kese, mu mën a ñëw bañ koy takk ci njël. Mais loolu mooy saaga dëgg, loolu mooy ñàkk a valoriser ku am mérite. Gis nga, Messi moo dàq football, moo Cristiano, bu la ci neex ngay jël. Moo dàq football, moo Cristiano, ku la ci neex ngay jël. Mais tey boo dajale woon Messi, jël benn boy na ko yéen ñaar damay seet ko dàq football, bu Messi jëlee Ballon d'Or bi rek xamul boppam. Nangu naa nga takk Sëñ Muntaxa tekki sol Cheikh Mahi tekki so ñoom ay nawle leen, cour des grands la. Mais jël ku jub, màndu, ragal Yàlla ba am cër ci Yàlla, tëkkale ko Ousmane Sonko, takk ko ci njël, ku ne am nga ci droit. Looloo tax Sénégal neex. Mais tey man bu ma supporté woon Ousmane Sonko, léegi léegi ñu dajaleel ma xaalis, defal ma teraanga. Mais yow lan ngay xeex? Ban système ngay xeex? Ban système? Donc Ousmane Sonko daal, maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla ak màggaayam, Yàlla na ko Yàlla xañ nguur, Yàlla na ko Yàlla xañ nguur. Ni ma ko xamee te gis ko te mu leer ma ne gënul ci Sénégal, Yàlla na ko nit ñi gisee noonu.